Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Lii muy nettali nag lu wér a wér la, ci doomi Serigne Touba la bàyyi ko, ne ñëw ci noppam.
Ci doomi Sëriñ Tuubaa la bàyyi ko, ñëw ci sama nopp. Bu njëkk bi, war ngeen a sant Yàlla bu baax,
Bu njëkk bi, sëriñ bi ne war ngeen a sant Yàlla bu baax,
ndax waxi Sëriñ Tuubaa ji may bëgg a nettali,
ndax waxi Sëriñ Touba ji muy bëgg a nettali, seen maam
seen maam diggam ak Seexul Xadiim
sunu diggam ak Seexul Xadiim dafa jéggi dayo.
dafa jéggi dayoo. Mi yoroon na sarab Ihmiraar
Ne yoroon na sara Iraan
di ko yër, sëriñ bi yem ca, ni ko Asan looy def noonu?
di ko yër, ne sëriñ ba yem ca. Mu ni ko Asan looy def noonu?
Mu ne ko sarab bi da laa doon yër.
Mu ni ko sara bii laa doon yër.
Mu ne ko ub ko te dem toog.
Mu ni ko ëpp ko te dem toog.
Xanaa xamoo ne da nga dem ba
Xanaa xamoo ni da nga dem ba ne lu picc di sab sax nga dem ba xam ko.
lu picc di sab sax nga xam ko. Ba mu demee ba lépp ñëw,
Ba mu demee ba lépp ñëw,
mu jël satalaam dem ca àll ba
mu jël satalaam dem ci àll ba ak kaamilu alxuraan ak deram, ne toog di jàng.
ak kaamilam xaana ko teram, toog di jàng. Ñaari picc toog ci garab gi mu toog.
Ñaari picc toog ci garab gi mu toog. Sëriñ bi nee na jëf ji daa yóbbaale wax ji.
Sunu tànk yi tànki fet li wala la
Ne sunu tànk yi tànk feddali wëllëre la,
yoo xam ne da ngeen koo jëf ci man yéen ñaar ñii,
ne yoo xam ne Cheikh Abdoulaye Kim yaa Cheikh Moustapha di ngeen ko jëf ci moom,
te ba ngeen koy jëf ci man rek sama jaxasoo yéen àggul foofu.
te ba ngeen koy jëf ci moom jaxasoo ak yéen àggul ci yéen.
Yàlla ak Sëñ Tuubaa rek a tax, te jógu fi ba nëgëni si.
Ne Yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek a tax, ne te jógu fi ba nagani si.
Ñaareel bi,
Ñaareel bi,
nit ku ne kilifaam la am.
nit ku ne kilifaam la am.
Waaw, ni nga jàppe Sëñ Ahmadou Maxtaar
Ni nga jàppe Sëriñ Ahmadul Muxtaar ak ni ngay doxaleeg moom, ne dara ump nu ci.
ak ni ngay doxalee ak moom dara umpu ci, te loo ci jëf nag ci njaboot Sëñ Tuubaa gépp nga ko jëf,
Loo ci jëf nag, ne njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nga ko jëfal, ne benn ci ñun ñi.
benn ci ñun ñi, rawat na man ma seex ko moom it teg
Ne rawatina nag mu séq koog moom teg ci.
ki ngeen defal bis bi dafa jar fus ko yëngale la bis rek.
Ki ngeen di defal bis bi dafa jar, ne fu ñu ko yëngale bis rek, ku bokk ci Sëriñ Tuubaa nga bàyyi sa lépp nag dem fa, ndax digganteem ak Seexul Xadiim ak cër yu rëy yam ca am,
Ku bokk Sëñ Tuubaa nga bàyyi sa lépp dem fa, ndax digganteem ak Seexul Xadiim ak cër yu rëy yam ca am, jéemal nañ ko, jéemal mënaluñ ko,
jéemal nañ ko jéemal mënuñu ko, ñu ni nañ def ndaje àndandoo nag dal ci kaw.
ñu ne nañ def ndaje àndandoo dal ci kawam. Ban jàppee noonu ba tënk,
Ba ñu jàppee noonu nag ba tënk, sunu boroom xamal ko ni yaakaari mbooloo duma ko tas, seetal noo def ak ñoom.
sunu borom xamal ko ni ko yaakaari mbooloo duma ko tas, seetal noo def ak ñoom. Ba ñu riiree ba wutsi ko nag,
Ba ñu riiree nag ba wut si ko nag,
barkeb alxuraan soppi lu jëm
barkeb alxuraan soppali ku jëm dajeeg ñoom.
dajeeg ñoom. Sa sëriñ bi nag wax ni
Ne sëriñ bi wax ni
comme suñu borom waxoon na yaakaari mbooloo du ko tas,
sunu boroom waxoon na ni yaakaari mbooloo du ko tas,
ñu ni kon seet leen ku ngeen ko wottee.
ñu ni seet leen ku ngeen ko wattee.
Bañ dajee ñu ni Daaru Asan Njaay de mën na ko wotti.
Ba ñu dajee ñu ni Darou Hasan Njaay de mën na ko watte.
Loolu mooy sababu ak demam.
Loolu mooy sababu ak demam.
Kon yéen fu ñu ko yëngale ci bis bi rek, ku bokk Sëñ Tuubaa rek war na faa ñëw te sàkku ko, ndax lu rëy dafee ne.
Yéen fu ñu ko yëngale la ci bis, ku bokk ci Sëriñ Tuuba war na faa ñëw nag te sàkku ko, ndax lu rëy dafay nekk.
Loolu rek lañ ci tënk, di fedd li wëlëre yi, di leen ñaanal Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla taxawu leen.
Loolu lañ ciy tënk, di fedd li wëllëre wi, di leen ñaanal Yàlla ci barke Sëriñ Tuuba, Yàlla taxawu leen.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.